Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñaari vidéo laa leen indil. Bii nii ci jamonoy Macky Sall la, beneen bi ci jamono jii la, démb la. Te kenn nit moom moo ci nekk di wax ci ñaari vidéo yëpp. Benn bii nii, lim ciy tëkku wala kim ci ñim ciy tëkku mooy waa ahlu sunna, ñi nga xamante ñooy dund alxuraan ak sunna, nekk fële ca Tuuba la ci tëkku. Beneen bu démb bi, taalibe mi lay tëkku. Lii lu mu leen war a jàngal? Li mu leen war a jàngal mooy que ne nit kii nitu fitna la, nitu fitna la. Bi mu fi toogee ba léegi, ay tëkkuwaate, ay joxe ndigal nit ñi di lor ay nit dong ci la nekk. Ba pare, boo ko déggee muy ne day làqatu ci ginnaaw njàngale sëriñ bi. Lan mooy njàngale sëriñ bi? Bàyyi julli, bàyyi woor. Ñooñu nga may leen jàmm. Ñi nga xamante duñ julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñ joxe azaka, ba pare nga jox leen ne leen yéenay aar dëkk bi. Looloy njàngale sëriñ bi. Xam nga loolu caaxaan la dëggantaan. Ba pare bu ñu waxee ngeen ne sëriñ bi ci alxuraan ak sunna la nekkoon.
Ku fi gisati nga ne manifesté loo xam ne jub jàkk jub Sëñ Tuubaa la, loolu daañu ko faj. Waaye nag na seen xel daal, duñu rey kenn, duñ duma kenn. Waaye comme mën a doon te la fitna ju mën a tax ju bokkut ak rey ak duma, fitna ju ca war rek daañu ko def. Waaw, daañ toj sa kër, daañu la génne.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Mu nekk wax yoo xam ne wax yu irresponsable vraiment. Kuñ ne kilifa nga, naka ngay waxee wax yu suufe yii nii vraiment? Léegi nañ ñëw déglu bi nga xamante ne moom taalibe mi lay waxal. Ndeysaan, bu dee ñun sax garaawul, mën ngaa wax ak ñun ni, parce que ñun suñ jëm bopp, ñun yaakaaruñ la àdduna, yaakaaruñ la àllaaxira, mi ngoog. Waaye say taalibe bopp nga xam ne dañ laa yaakaar àdduna, yaakaar la àllaaxira, nga leen di toroxal. Ndeysaan, xam nga looloy loolu taalibe yi seen jëm bopp ñoom kon liñ leen di wax chaque jour, gis nga ko, ñëw na. Ñu déglu, mi ngi nii.
Loolu yi ngeen ndigal loolu yi ngeen amoon.
Mu ne ndigal loolee ngeen amoon.
Ci sàmm sëriñ bi dëkk bi.
Ci sàmmal sëriñ bi dëkk bi.
Tey jii ngeen ko gën a am.
Tey jii ngeen ko gën a am.
Dañ leen koy yeesal.
Dañ leen koy yeesalal rek.
Gën leen ci jox ndigal.
Gën leen cee jox ndigal.
Dañu koy sàmmee noo xam ne.
Dañ koy sàmme noo xam ne.
Duñ ci jëli tuuma.
Duñ ci jële tuuma.
Loolu mooy lan?
Loolu mooy lan?
Lépp lu ngeen gis ci dëkk bi lu leen neexul.
Lépp lu ngeen gis ci dëkk bi lu leen neexul.
Mu bokk ci li fi sëriñ bi bëggul.
Mu bokk ci li fi sëriñ bi bëggul.
Da ngeen ca jiital xel.
Na ngeen ca jiital xel.
Loolu alhamdulilah rabbil alamin, loolu seen tawfeex la.
Mu ne loolu alhamdulilahi rabbil alamin, loolu seen tawfeex la.
Du ko jëggaani fenn.
Duñ ko jëggaani fenn.
Te ngeen ne fi.
Te ngeen nekk fi.
La ca dolli ko nga xam moom moo ëmb xel mi.
Mu ne la ca dolli nga xam ne mooy ëmb xel mi.
Li ngeen baaxoo nga xam ne mooy seen jikko.
Mu ne ni ngeen baaxoo nga xam ne mooy seen jikko.
Mooy yar ak teggin.
Mooy yar ak teggin.
Ci lépp nag.
Ci lépp nag.
Bu dee loo xam ne dañ ko mën a nangu.
Bu dee loo xam ne dañ ko mën a nangu.
Gas ko suul mbaa ñu taal ko.
Gas ko suul baa ñu taal ko.
Nañ ko defee noonu.
Nañ ko defee noonu.
Na ngeen ko daan defee rek.
Na ngeen ko daan defee rek.
Defe naa noonu ngeen ko
Defe naa ne noonu ngeen ko daan defee.
Waaw. Bu dee loo xam ne itam du loo xam ne luñ mën a nangu la.
Mu ne bu dee loo xam ne luñ mënta nangu la.
Loola la ca des.
Loolu la ca des.
Moo di yedd.
Moo di yedd.
Yaraange rek.
Yaraange rek.
Kooko moom.
Mu ne kooku moom.
Da ngeen koy taxawal yedd ko.
Da ngeen koy taxawal yedd ko.
Boole te boole ci laabiire.
Te boole ci ak laabiire.
Digal ko lu baax.
Digal ko lu baax.
Mu góorgóorlu.
Mu góorgóorlu.
Te xam ne lu baax rek koy jëriñ.
Te xam ne lu baax rek a koy jariñ.
La ca des lépp mu loraange ma.
La ca des lépp ak loraangeem la.
Laabire ko ci googu wàll.
Ngeen laabire ko ci googu wàll.
La ci seen kéem kattan.
La ciy seen kéem kàttan.
Bàyyi ko mu dem.
Bàyyi ko mu dem.
Ngeen dem seen Loolu foofu loolu rek la.
Ngeen dem seenub liggéey. Loolu rek la.
Bu ñu ko defee.
Bu ñu ko defee.
Am tuuma.
Te li mënta ñàkk a def.
Te luñ mënta ñàkk def.
Daañu ko def.
Daañu ko def.
Muy sàmm dëkk.
Muy sàmm dëkk bi.
Dégg ngeen wax.
Dégg ngeen wax.
Neex ngeen waxal.
Mu ne yéen ñu neex a waxal ngeen.
Xam naa ko.
Mu ne loolu moom xam naa ko.
Defaru gi moo tax.
Ma tax defaru gi moo tax.
Kon noonu dong.
Kon noonu dong la.
Nit ñoo xamante ni duñ julli, duñu woor, nga ñëw naa danga leen responsabiliser. Ndeysaan, laa ilaha illallah. Li mooy njàngale sëriñ bi. Njàngale sëriñ bi daal moom mooy dangay bàyyi ay nit ñu bañ a julli, bañ a woor, bañ a dem Màkka, bañ a joxe azaka. Léegi après su ko defee nga ñëw, su ko defee nga ñëw naan danga leen responsabiliser pour ñu aar njàngale sëriñ bi.
Salaam mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo di leen jaajëfal. Jàppante bu metti ma ngay dox ci diggante Baye Fall yi ca Touba ak goney Gédé ya. La ko waral di benn waay buy jaay ay yére lañ jàpp ne que yére yooyee muy jaay méngoowul ak bëgg-bëggu sëriñ bi ci jigéen ñi nañuy solo foofee ca diwaanu Touba. Loolee moo ko waral ndax waa ji dañ koo jàpp ci seenub oto ba oto ba doxee ba egg ca borom sareet ya, ca la xeex ba gën a takkarnaasee. Xale yi Gédé yooyee ak Baye Fall ya ba jamono jii ñuy waxee ak yéen, sànnante xeer ak jàppante yu méttee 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 ma ngi fay am. Ngir Yàlla ak jëmbi sëriñ bi, coow loolee nga ñett leen ci sëriñ Seex Coro Mbàkke, ndax yoonam nekku ci, yëgul tinu.
Mbokk yi, def naa ñu ñoo dégloondoo loolu. Guerre civile de dina fa am. Loolu moom lu ma leer la. Xam nga temps yii passé rayoon nañ fa benn Baay Faal, waaye de lu ko raw mën na faa am, ndax am na boy yoo xamante ni moom wala nit ñoo xamante ni ñoom ay bañkat lañ de. Loolu leen bëgg a teg lu leen Yàlla tegul, duñ ko nangu de. Mi ngoog. Ba pare xoolal ma lii rek, yow nit koo xamante ni day jaay prêt à porter yëre jigéen, waaye léegi jigéen moom amul droit jënd ko sol ko ci biir këram. Jigéen gi kay bu ko jëndee sol ko ci biti moom la, waaye ki ko jaay kay deful erreur. Waaw, ku nekk xam nga yëre yi war a génn ak yëre yi warta génn. Lii lépp ñàkk xam la. Xam naa fi ngeen jëm de moom mooy tere sax jaay paaka ci mbedd bi, ndax paaka moom ñaari boor la. Paaka nit ki mën na ci def lu baax, mën na ci def lu bon. Yëre tamit moo xam yëre yu nga xamante ni ñu mënti doon, nit ki mën na ko génne, mën na ko defee ci biir kër gi. Kon boog mu ngi delluwaat responsabilité ci nit ki koy sol, waaye ki koy jaay kay yoonam nekku si. Li mooy ñàkk xam, xamoo leen charia. Pare beneen boo leen xamoon charia, nekkoon seen bopp ngeen di tàmbalee di julli, di woor, di dem Màkka, di joxe azaka. Waaw, waaye yow li gën a foor defoo ko ba pare ngay ñëw ci ñàkk fayda yi ni ay zulook, ay dégradé, ay miis ak ay yu demee noonu.